Asalaamaaleykum amis chers internautes de Diaspora 221, ñu amati mbégte ak contentement bu rëy, nee naa leen di jàkkaarloog yéen saa su nekk. Tey nag ñu ñëw seet siwaat ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Makhtar, marabout de la jeunesse. Dañuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi leen di fay, Soxna Aïcha, di nuyu waa Diaspora 221 yëpp, di kontaan bu baax a baax, te nag di bëgg lool. Waaw, comme ni Sénégalais yëpp bëggee, kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax nag te ci coupe bi nga xamante ne nii Yàlla may nañu ren ci 2022 bi mu ñëw Sénégal. Waxoon naa ne Yàlla rek mooy joxe ndam. Football, jom ak fulla ak fayda moo koy def. Ñaan Yàlla nag, ñun dañ ko baaxoo ndax suñu aada la bokk, waaye lu tuuti la ci. Alhamdulilah nag ba Yàlla dafee Sénégal jël coupe.
Mais dafa am lu ma jaaxal, sëñ bi. Ñetti Abdou lañ ko daan gis, dafa mel ni tey dafa kontaan ba laal maye Sénégal.
Waaw, tey moom damaa kontaan bu baax a baax sax, dëgg Yàlla. Dëgg la, grand boubou lañ xamee sëriñ si yëpp. Yaakaar naa ne majeure partie bi booy seetaan sëriñ si yëpp da ngay gis ñu sol grand boubou. Waaye tey nag dañoo kontaan lool ndax dañoo gis xale yi niñ def ren ak Sénégalais yi ren niñ taxawee. Démb wax naa ne avant match bi di commencé la nit ñi commencé jubilé ndax yokku xale yi jom. Te sant Yàlla. Li tax sant Yàlla mooy, soxna si, lépp lu nit am ci àddina mu ngi ko amee ci muñ, ndax muñ damay wax ne mooy tax nit am yenn pouvoir yi ci Yàlla, ndax Yàllaa ko wax ci Alquran. Yàlla wax na ci Alquran ne moom àndut ak kenn, ñim ànd ak ñenn rek la mooy waay muñi. Kon nag tey suñ xoolee Sénégal ci affaire football fi ñu commencé ba tey ñu indi coupe bi, muñ moo ñu ko may. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di am contentement bu baax. Lum di émission la sax, waaye kii laa defoon, soo sorte laa defoon bu gàtt bu gàtt sax. Waaw, solo ay godage wane nañu ne dama am contentement bu baax.
Mais mu mel ni démb aussi dañu gis nit ñi doon seetaan match bi ak pression. Sëñ bi, nan nga seetaanee match bi démb?
Waaw, man nag d'habitude match su ma koy seetaan, soxna si, dama am ngëm-ngëm man. Dama am gëm-gëm boobu ma am. Damaa jàpp ne ki dem di football yi nekk Sénégal ci ni man gëm-gëm boobu la am. Mooy lan? Mooy gagné. Musuma seetaan match Sénégal nag bi mu commencé ba bi mu jeexee démb di xalaat ne Sénégal dañ koy dóor. Musuma ko xalaat. Beneen bi nag wàllu xam-xam la, loolu moom ñaan la, dañuy ñaan. Waaye nag ci suma ngëm-ngëm moom musuma gëm ne Sénégal benn équipe mën na ko dóor, ndax dama ko doon wax xale yi, dama ne Sénégal bu ñu defee fulla ak fayda ak jom, ala kulli xaalin coupe bi dina ñëw, ndax gisuma ci équipe yi nga xam ne nii ñoo nekk ci Coupe d'Afrique bi ñëpp benn équipe bu ci man Sénégal. Waaw, ndax boo xoolee performance yu joueurs yi rek nga xam ne équipe bu mag lañ am. Leneen li si tegee moom ñaan la, ñu ngi doon ñaan Yàlla te Yàlla may nañu ndam.
Waaw, dañuy daal di dugg ci but du sujet bi, parce que loolu moo ñu fa andi tey ci wàllum xam-xam googu nga wax. Mu mel ni defoon nga fi benn vidéo booba, gëm naa ni kan bi sax xaajul bay ñëw. Nga ne 2022 bi dina am lu rëy luy xew Sénégal. Sëñ bi, mu mel ni loolu nga waxoon ci CAN bi la, ci victoire bi Sénégalais yi am la. Tey loolu moo ñu fi andi. Lan moo taxoon nga def loolu ak dafa mel ni da nga ko gisoon?
Waaw, soxna si, waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek, ndax xam nga wax boo ko waxee am na ñu bëri ci nit ñi suñ koy xool, kenn ku ci nekk ci ñoom dañuy jël jàngat, kenn ku ci nekk da ngay am sa jàngat. Ndax maa ngi liir ci commentaire yi ci vidéo bi, benn waaye benn ku commenté ne li ngay wax de yàlla na këpp sa kaw. Maa ngi koy wax nag ne ko ñaanam goog nangu na, alhamdulilah, ndax këpp na sama kaw, ndax coupe bi ñëw na. Xam nga si wàllu xam-xam daf ci am wàllu boo xamante ne ni loolu maanaam don la, don maanaam Yàlla moo koy may nit. Mu ngi mel ne tey joueurs yi football yi woon ñoom ñëpp ay joueurs lañ, kenn ku ci ne yaa ngi ci club di football. Mais gis nga tey ne ci Sadio Mané mel, gën cee am tur ba nga xam ne tey buy taxawee di dóor penalty sax, pression yi nit ñëpp daf koy gàddu, parce que ñëpp moom la ñuy bàyyi xel. Loolu Yàlla da koy def ci nit, loolu don la. Meneen moroom yi mën nañ football ni mu mënee football, waaye dafa am don bu Yàlla def ci man moom. Loolu dafa am nag ci wàllu xam-xam, dafa Yàlla day may tey yëg-yëg goo xamante ne ni mën nga ñàkk sax nekk ku jeexal téere yi de, mën nga ñàkk a jàng Alquran, mën nga ñàkk a jàng téere yi hadis yi, mën nga ñàkk a jàng téere fiq yi, mën nga ñàkk a xam dara, mën nga nekk benn waa ji sol sa ñaari morso sax yi dox si mbedd mi, waaye du tere Yàlla bu la mayee doom boobu rek may na la ko. Du ma toog Jël ay petaaw wala suuf wala di seet match de, déedéet. Yàlla daf may yëgal rek, daf may yëgal en tant que doomu aadama. Tey am na ci ñoo xam ne si nit ñi tey bu lu neex di ñëw ci ñoom dañ koy yëg, naqari tamit bu ñëw dañ koy yëg. Ni ki da nga tëdd géet gis ko, lu neex di ñëw wala lu naqari di ñëw. Man it noonu laa mën yëg-yëg bi ci ne 2022 bi incha allahu dana am lu xew ci réew mi, lu bett loo xamante ne nii nekkul nag luy tiital nit ñi, ndax nit ñi dañoo tàmm ci sëriñ si bu ñu waxee lu mel noonu rek dañuy def ne dee la wala leneen ak leneen ak leneen, parce que gis naa ko ay coup d'état ak nangam yooyu waxuñ ko woon. Li ñu doon wax mooy gis nañ loo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar te bëggoon nañ ko, Yàlla may nañu ko, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Mu mel ni bi nga defee vidéo boobu sànq wax nga ko, ñu bari daan nañ la ci def ay commentaires yoo xam ne dafa négatif, mais yow tamit nga gëm li ngay gëm rek toog. Keroog tamit ñëw nañ fi ma wax la lu tax doo wax ci match bi, nga ne Yàlla baax na. Mais tamit ñun daal dañoo xaw a jaaxle daal, ndax sëñ bi génn na wax loolu, macha Allah, Yàlla andil ñu coupe d'Afrique bi ñu gagné ko.
Xam nga soxna si, man waxuma woon ci coupe d'Afrique bi ak équipe bi, maanaam ndax dana gagné wala du gagné, dina dem demi finale, du dem demi finale, dana dem quart de finale, dana dem finale, déedéet. Man xam nga équipe bi ci wàllu ñaan Yàlla ñan laa doon xeex ak ñi taxawoon ne dañuy yàq. Te nag tey laay tey rek tey laay won Sénégalais yi kan mooy Mouhamadul Makhtar. Dafa am ñoo xam ne dañoo taxawoon ñoom taxaw ak seeni jëf yu bon ngir coupe bi bu mu ñëw Sénégal. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Man xam nga man nit ñi xamee nañ ma, maanaam man lu ma bëgg a wax dama koy wax, maanaam loolu la ci la man, loolu moo ne ci man, te du may làq-làqal su may mbir. Dafa am ñoo xam ne maa topp seen tànk yi, man mii di wax ak yow, ba gis fañ def li ñu defoon pour réew mi, pour équipe bi. Man mii di wax ak yow, te dindi naa ko, te dinaa la ko woon ci biir émission bi, wala am na lu ma ci dindi boog dinaa la ko woon ci émission bi pour won la ne la réew mi am na ñoo xamante ne nii ni nit ñi amee ngëm-ngëm ci réew mi ak bëgg-bëgg, ñoom safaan bi lañ am. Yàq rek moo leen neex, lu bon rek moo leen neex, te loolu boo ko wonoon nit ñi duñ ko gëm, te dafa am. Man maa gis ay nit ñoo xam ne nii liñ doon def mooy fexe ba Égypte dóor Sénégal, Sénégal bu mu indi coupe bi. Su ko defee nag ñu taxawaat indiwaat beneen xar-xaram ci réew mi, fitna yeeg stress yëpp yokku. Waaye nag Yàlla moom damay wax ne toujours noppi na ci léppam, te nag kenn mënut fee def lu neexut Yàlla, ndax am na ay soldaar yoo xam ne tey soluñ tëni taxaw ci front bi nii di dem, mais Yàlla ak leen samp ñu nekk ay soldaar. Lépp loo xam ne nii dafa war a ñëw ci askan, war a yàq, wala dafa war a ñëw ci réew, wala tas réew ma, ñoom danañ taxaw défendre loolu, te du bokk ak ñee nekk Casamance wala ñu nekk feneen. Man ci ñooñu laa bokk. Lépp loo xam ne dafay yàq, moo xam ci nit wala ku mën a doon, damay taxaw dindi ko. Ndax bi mission bi ngay wax ni passé, daf ci am ñoo xam dañ moo di ma tëkku ne ma bu dimanche yow lañ lay gas suul la, ni ñu gasee équipe bi suul leen. Man mii di wax ak yow, ma ne am na sëriñ su ma ci oo joo xam ne dañ ma doon menacé man, ne ma Sénégal du indi dara, te bu keroogee yow danañ def équipe bi, danañ la ko def. Waaye xam nga nit nag bu fekkee ne moom suñ borom rek la yaakaar, kooku du ci dara, du ragal dara. Te man suñ borom rek laa yaakaar, te danaa la génneel tey gàllaaj goo xamante ne nii équipe bi lañ ko safoon depuis lu mat 8 at a ngi nii.
Waa sëñ bi, noo def ba gis loolu?
Yàlla suñ borom bi mooy maye. Bu yàggut dara, avant élection yi di ñëw, man mii di wax ak yow, dama dem ci pegg géej gi, sénégalais yëpp ñu ngi may déglu, ma gis luñ sëf benn nit koo xamante ne ni bokkoon na ci candidat yi, te tey Yàlla dogal mu gañe Dakar, ma dindi ko. Ba ma ko dindee ba léegi mosuma dégganteeg moom téléphone pour wan ne ko la ma dama jëndee woon ci pegg géej gi, sa tur laa ci gis, parce que loolu soxalul ma. Gis naa ñu jëf doomu aadama benn jëf joo xam ne nii baaxut, Yàlla dogal na ma yegg ca, ma dindi ko, dimbale ko ngir Yàlla. Ba léegi may wax yow, ñaanuma ko audience, oo ma ko téléphone, parce que loolu soxalul ma moom, ittalul ma moom ci boppam. Man jaam Yàlla bi ñu defoon lu bon laa doon dimbale rek, dimbale naa ko te Yàlla tax, pare naa ci. Te li tax ma di la wax lii mooy, gis nga su fekkee ne da ngaa wanteer sa bopp ci nit ñi, wan leen ne man de lépp lu may def dama koy def, waaye dafa am lu mu ciy ut. Bu yàggee da ngay ñàkk classe, li ñuy wax ñàkk classe ngay def ak personnalité. Te nit, surtout sëriñ, waroo fexe ba ñàkk personnalité wala waroo fexe ba ñàkkal sa bopp fulla wala fayda. Li koy waral nag moom mooy waxtu ne nga taxaw taxawaayu kilifa, nga taxaw taxawaayu nitu Yàlla. Mooy li nga am moom mooy tëddee njaaxaandaay ba lu xew nga ñaan ci Yàlla, te Yàlla rek tax nga def ko. Loolu moom moo nekkoon suñu rôle. Waaye di la wax ne lu bëree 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 bëri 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 ci yu bon ci nit dañ koy gis ci nit, dindi ko rek te Yàlla tax.
Danaa jàkkaarloog nii sax nit nii suñu bëti ñeent, ma dindi li ne sa yaram te du ma jëflante yow ci dara, waaw.
Sëñ bi nag, loolu xaw naa doy waar de.
Mbiram Yàlla la rek.
Face to face rek nga dindi ko.
Waaw, doy waar, mbiru Yàlla la rek.
Sànq mu mel ni dégg nañ ngay wax ni li ñu sëfoon Sénégal, affaire bu gàllaaj gu bon gi ñu ci defoon, danga ko dindi.
Waaw soxna si, tey laay won nit ñi ne leen man nitu Yàlla laa. Tey laa koy won nit ñi te dafa am lu ma Yàlla defal. Gis nga lii ay gàllaaj la woon yoo xam ne am na yu ma ciy daj, gis lañ ca def. Gis nga nii ñu ko def nii, nii lañ ko jëlee woon, dugal ko ci benn pot, potu weñ. Xam nga weñ du yàqu. Gas ko suul ko, maa ko sulli. Ka waxoon naa leen ko ñoom, waxoon naa ne lépp lu ngeen gas man danaa dox ba sulli ko. Mu ngi nii pour wan la ne la mbon maanaam dafa am ci réew mi, mbon ak soxor dafa am ci réew mi si ñoo xamante ni fii lañ dëkk te ñoom ñooy def yii, waaye Yàllaa leen ëpp doole. Ndax ñoom bañ defee lii liñ foogoon mooy seen doole lañ yaakaaroon ak dooley seytaane, te Yàlla moom moo leen ëpp doole, moo ëpp seytaane doole. Pour di la wax ne la yu bon yi dafa bëri ci réew mi, te bëri na ay nit ñu ko fi def yoo xamante ne nii bu leen Yàlla dimbalewut boo wëttut seen dara du baax.
Mais lii fan lañ ko suuloon?
Lii gis nga boo jëlee yoonu Dakar bi nii di génn, maanaam jam ñaajo, am na fu yoon bi xaajee, bi dem Mbuur, bi dem Thiès, fi ñuy wax àllukaañ. Dafa am benn bërëb boo xam ne nag maanaam ñi ko miin ci dëkk bi te nekk demkatu sëriñ danañ fay dem di sangu. Bërëb la, benn garab bu fa nekk. Bëri na lu ñuy def ay xërëm ci dëkk bi, fii lañ ko fay def, fa lañ ko def. Am na luñ ci dindi nag loo xam ne ni fa lillaahi alhamdu wa sukuru, dindi nañ ko te sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ñu Yàlla mayee ñun ci suñ xam-xam, ñu di leen topp, di leen topp ba gis fi ñu ko defoon ba dindi ko ci genn garabu guy gu mag gu nekk fii ci àllukaañ bi ci yoonu Thiès. Boo jëlee xàll bi nga xam ne mooy dem Mbuur ak bii dem Thiès rek, ci sa càmmoñ di nga ko gis.
Mais mu mel ni coupe bi nga xam ne jël nañ ko ak li nga wax ni ñu bari ñu ngi doon def le tout pour mu bañ a ñëw tey, sénégalais yi lan lañ ci war a mën a jàngat ci li xew Sénégal instant bi?
Jàngat lii lenn la, mooy li ma la waxoon bii passé, mooy ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ, maanaam ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ. Ñu boole suñ xol yi, ñun ñu boole suñ xol yi, takkaayu nekk benn, nekk benn say woo xamante ne ni lépp luñ bëgg rek suñ àndee dana ñëw. Ndax Sénégal Yàlla may na leen ay mag ñu baax, ñu bëgg Yàlla, ñu bëgg lislaam bi, ñu bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sax Sénégal ngay gis weeru koor jot wala waxtu julli ajjuma jot, ñëpp sol seen yére yu set dem ci jàkka ji wala ci jumaa yi di jaamu Yàlla. Loolu Sénégal rek maanaam nga koy gën a gis ci réew yi nga xamante ni réew yi Afrique la ci côté bi nii, ndax dañoo mën a sonn ci jaamu Yàlla te dañoo bëgg Yàlla, te dafa am fu ñu ko teg fu kawee foo xamante ne nii sax sooy wax yenn wax yi sax di ko adressé Yàlla direct sax, da ngay gis ñoom dañuy tiit ci wax ji. Parce que dëgg la, Yàlla mooy suñu borom, ku kawe la, ku màgg la, dañ ko war a màggal. Waaye sénégalais yi nag rawatina ñoom dañ ciy jouer rôle bu mag a mag, ndax suñu mag yi baax yooyu nga xam ne am nañ leen te amul luñ mënta am. Coupe du monde sax mën nañ koo am. Coupe du monde sax Sénégal mën na koo jël. Waaye nag ci kaw lan? Ci kaw ñu faslante xol yi, takk xol yi, nekk benn, di kenn ku si nekk di bañ a yëg sa bopp. Ndax man loolu lay wax, nee naa ne man gëwma sëriñ bu ne man nga def, wala gëwma sëriñ bu ne am nga xam-xam te di xaar ñu oo la jox la xaalis pour nga ñaan pour sa réew. Loolu gëwma ko. Li ma gëm mooy bu dee am nga xam-xam, bu dee man nga, Yàlla am na lu mu la xamal wala Yàlla am na lu mu la may, sa réew mu ngi dem. Yow nekkut benn nit mooy ñëw wax la soxla, maanaam réew la loo xam ne ñun ñëpp nation bi ñoo ko bokk. War ngaa mën a jug ñaan Yàlla pour sa réew moomu tey ji dem, Yàlla may ko ndam. Man loolu laa waxoon ne loolu laa gëm. Loolu nag dara du ko moye, mooy lu dul nga boole sa bopp ci réew mi. Ndax naa la ne dafa am ñoo xam ne dañoo boolewul seen bopp ci réew mi. Waaw, boolewuñ seen bopp ci réew mi te pourtant ci réew mi lañ bokk, parce que tey kenn ku ci nekk suñ xoolee sa carte d'identité yaa ngi ci gis République du Sénégal. Kon fi nga dëkk sa passeport noonu. Ah, kon tey jii kon génneewu, bul génnee sa bopp ci lu ñu la génnewul, ndax ci réew mi nga bokk. Ah, man nag li ma gëm mooy lii jàngal la ci ñun ñëpp ñu takku nekk benn, ñu dindi nëx-nëx yi nekk suñ xol yi, kañaanante geeg, yaa ngi dégg, soxorante geeg, defante lu bon leeg. Ndax da ngay xam ne tey lii bu de fekkee ne nit dem na ba ñeme ko lii ba di ko jël, Ne da nga koy def liggéey sëf ci ay nit yoo xamante ne ni dañoo dem ngir sa réew. Defe naa kooku xamut lan la ko réewam di jëriñ ak xamut lan mooy njëriñam ci réewam. Ndax su fekkee ne yow fii nga dëkk ci réew mi, lii sa rôle mooy defar, waaye yàqu yàq waru la. Man boog man loolu laa xam. Dina ñàngala ci ñun ñëpp ñu nekkaat benn, bokk ndey bokk baay. Xool nag, ñu xool li nga xamante ne ni réew mi manqué na ko, ñu taxaw ci, surtout ndaw yi, ñu utal leen liggéey, ñu am xëy, jàppale leen ñi nga xamante ni ndeysaan ñu ngi daw di sonn pour luñ jëriñee seeni réew ci seen xam-xam, ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal lay wax ci li nga xamante ne nii moom mooy réew mi.
Di fàttali Sénégalais rek, ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Mouhamadou Makhtar, marabout de la jeunesse. Waaye mu mel ni dañ ne borom biddéew bi, yow macha Allah, avant coupe bi di ñëw sax defal nga sa bopp biddéew ci mayo bi. Lan ngay tàggatoo ak internet Diaspora 221 yi nga xam ne ñu ngi toog di la seetaan?
Waaw, di leen sant bu baax a baax beneen yoon, di sant Sénégalais yëpp nag, di wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag nga may ma ma am ñeenti nit yoo xamante ne ni dama leen di gërëm, ndax bi Sénégal nekkee ci coupe bi, ñu boole ma ak ñoom, bëggoon ma yóbbu Cameroun pour ma def ci li ma Yàlla baaxee pour équipe bi. Ma tukki woon, bu ma ñëwee nag ma ne leen: ah, comme dem nañ ñoom garaawut, léegi nañ ñaan fii rek, ndax doomu aadama foo nekk rek Yàlla ngay ñaan, te Yàlla moo nekk fu nekk, mën nga ko ñaan. Nañ ñaan fii. Ku ci wax El Hadj Ababacar Dieng, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Youssouf, Fati Seck, Youssouf Fati Seck, maa ngi koy nuyu moom it bu baax a baax, ku sonn ci affaire bi la. Maa ngi nuyu tamit Babacar Diouf, maa ngi nuyu tamit El Hadj Abdourahmane Fall. El Hadj Abdourahmane Fall moom it ku sori la ci réew mi, nekkut fi, waaye ku bëgg équipe bi la. Waaw, alal ju bëree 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 bëri lañ génnee. Lépp lu ma leen wax ci sarax rek wala lépp lu ma leen digal rek, ñu daw génnee ko, te duñ ci am benn arrière pensée, duñ ci am benn xalaat. Dañ naan ma: sëriñ bi, lépp loo ñu war a ñu def ko. Ñu génnee nag alal ju bëri def ko ci. Bu mujj bi rek mooy barki démb avant final bi, génnee nañ benn gëlëm bu weex tal, yóbbu ko ci benn dëkk boo xam ne ñëpp ay ndongoy daara lañ, rey ko, togg ay ndab yu baax a baax a baax a baax, sarax ko jaam Yàlla yooyu, ñooñu lekk, ñaanal leen, ñaanal leen Yàlla. Te fa lillaahi alhamdu, lañ bëggoon yaakaar naa am nañ ko. Maa ngi leen di nuyu de passage. Wax nañ sax bu ñu leen tudd, waaye dina il faut que ñu tudd leen ndax contentement bu ñu am. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di am contentement, di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Merci beaucoup, amis chers internautes Diaspora 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro, incha Allah. Merci.